Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jóg di màggal li Yàlla màggal, dees na la màggal, danañ la jiital.
Asalaamaaleykum mbokku internetu 24 actu yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Ñu ñaanal Serigne Mountakha Bachir, xalif général des Mourides, Serigne borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba naal bi nga xam naal na ko ngir liggéeyal ko maamam ji di Cheikhul Khadim, Yàlla may ko ci lu kawe njortam. Waaye noonu tamit dañ koy ñaanalee mboolem xalif généraux yi nga xamante ni ñi ngi ci biir réew mi. Waaye itam mbas mi lëmbe mim réew di Covid 19, ñu ngi ñaan suñu borom daal ñu ko fi dàqal ba activité yëpp daal di mën a reprendre comme ni mu meloon. Waaye itam màggal li ci des daal di bëreetul, ndaxte 18 safar la ñuy wax, mu di bisub sant gi, di bisub Cheikhul Khadim. Te ku wax 18 safar wax màggalu Touba, te Cheikhul Khadim moo ne woon képp koo xamante ni mbégam sa mbég la rek, na nga ko ñëw santale bis bi nga xamante ni ci la amee ndam lu rëy lii. Ndax yaakaar naa tukkeem bu metti boobu te sori loolu moo waral li nga xamante ni ñoo am ko tey, jàmm ji ñu am tey ji, Yàlla ak ginnaaw Yàlla Cheikhul Khadim moo tax ñu am ko. Kon nag képp koo xamante ni nii ab julit nga, bis bi da nga koo war di màggal. Benn fan rek daa dox ci suñu digganteeg bis boobu lay di 18 safar. Tey nag ñu ngi fii ci Ndindy, 24 actu dañoo ñëw fii ci Ndindy, ñëw seet si fi nga xamante ni nii moo di kër Serigne Abdoul Karim Mbacké Fallilou. Ndaxte buñ waxee bernde, ndaxte cant dafa laaj ñett yi: da ngay jàng alxuraan, jàng xasaayid, waaye tamit bernde daf cee bokk. Ñu daal di ñëw nag seet si kër Baye Karim Mbacké, ndaxte heure bu ñu waxee kër Baye Karim rek, xel yëpp day daal dem ci li nga xamante ni moo di bernde, ndax bernde dañ koo mën lool. Ndax boo gisee fi nga xamante ni mooy fii ñu nekk nii, moo di gétt gi, gis ngeen nag yi, gis ngeen xar yi, gis ngeen bëy yi, la ko sëriñ ba waxee woon, ginaar ba gileem, ñoom loolu la ñu def. Gis ngeen jëwriñ ji, waxtaan nañoo ak moom, xamal nañu bu baax a baax ni nga xamante ni noonu la dara gi di demee. Gis nañ tamit ñi nga xamante ni ñoo yore wàllu matt mi, gis nañ tamit ñi nga xamante ni ñoo yore tamit wàllum waañ. Mu mel ne ñoom la nga xamante ni sëriñ bi digle na ko muy di ci berne yi, ñoom ñu ngi ciy am waaru waaru mat sëkk sëkk. Te dañuy xaar tuuti rek, ndax ki nga xamante ni moo di sëriñ Abdou Karim day daal di ñëw visiter li nga xamante ni nii moo di gétt gi. Ñu xaarandi tuuti rek mu daal di ñëw visiter, ñu may leen image noonu en exclusivité fii ci 24 actu. Jërë ngeen jëf.
Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, ne ku ko màggal danañ la màggal. Li Bamba woote ne buñ ko wuute, te digle ceeti bernde di màggal. 18 safar mi, ku ne ci réew mi na xam ne moom mi rekk a di màggal. Itaali xam na, France xam na, Almaañu xam na, lii moo di màggal. Waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Murid yi jugleen waaji safar yeen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. Murid yi jugleen waaji safar yeen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. Waroon na kuy ñëw Tuubaa fa muy aw ñam wa da koy aw ci barke màggal. Ñu yóbbu ñam yi ci hôpital yi ak prison yi ci barke màggal. Sëriñ bi aw ñam la digle kuy dem na yóbbu aw ñam bernde ci màggal. Képp ku màggal bis bi di màggal, màggal gu dëggal dees na la màggal. Fonk ko moo war, jàpp ko moo war, ku ko deful war ki woote màggal. Bamba danoo moom, am nu ku dul moom, nañ toppi digleem te fonk màggal. Bamba danoo moom, am nu ku dul moom, nañ toppi digleem te fonk màggal. Fépp fu mbooloo daje di booloo, nañ jéema booloo waxtaane màggal. Gàcce gënu rëy nga nekk fii xëy ba bis bi doon tey ngay gan ci màggal. Gàcce gënu rëy nga nekk fii xëy ba bis bi doon tey ngay gan ci màggal. Loo mën a rendi, rendi ko bernde, màggal gi bernde mooy mbir mi berndeel. Bul ne jigéen la te bul ne ndaw la, ak sant Yàlla bawul ko am xel. Bul ne jigéen la te bul ne ndaw la, ak sant Yàlla bawul ko am xel. Te sant Yàlla ak jaamu Yàlla ak dawlu bon la rekk a di màggal. Sant leen ma Yàlla mi may ma lépp te jox ma bis bi di màggal.
Ku sant ndolleen di ñëw te ndolleen nu Yàlla dug neen nañ fonk màggal. Ku sant ndolleen di ñëw te ndolleen nu Yàlla dug neen nañ fonk màggal.